Rahim. Alhamdulillahi waxda wa salaamaani ala man la nabiya baada. Barkeb Sëñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokki taalibe Abdoul Ahad Diop Xabaan moo dellu siwaat ak yéen ci wàllu xarala gi. Ñu ngi ciy jàkkaarloog Sëriñ Jili Saw, di ko sant bu baax ci taxawaayam. Rafet na ndax mooy tax ba ngeen mën cee jot ci ni mu gën a rafete. Saa su nekk mu def yitteem ci jël mbiram lépp bàyyi ko ngir Yàlla ak saytu xam-xam nam ware rek. Kon sëñ Jili, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax ci sa taxawaay saa su nekk ak sa liggéey bu rafet. Sëñ Ibrahima Diagne, saa bu ma ko laajee rek mu ni ma yii sëñ Jili Saw ni mu koy defaree am na solo. Kon yooyu yëpp nag ci sa yitte je rek la, te ngir Yàlla ak yonent bi rek tax nga di ko def ak sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mi ñu bokk. Kon loolu kenn mënu la ci fay ko dul suñ borom. Yàlla na la Yàlla na xool ci baaxub sëñ Tuubaa fay la ba wis la bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi ngay taxawoo xam-xam. Kon mbokk yi, xam ngeen ni ñëwoon nañ ak yéen ci suñ jotaayub juróom-benneel, tey ñu war a tàbbi ci suñ jotaayub juróom-ñaareel. Ginnaaw bi nga xam ni xeetu melo yépp jeexal nañ ko ci njàngale mi, muy melo ya nga xam ni war nañ koo ràngal suñ borom di 20, melo ya nga xam ni war nañ koo jombale suñ borom di 20, ak benn melo bi nga xam ni daa dagan ci suñ borom, su ko neexee mu def, su ko neexee mu bàyyi. Loolu it wenn melo la ci. Lépp lépp soo ko boolee muy 40 melo ak benn yoo xam ni jàngale nañ ko ci baaxub Sëñ Tuubaa. Kon mu ngi noonu, tey ñu war leen a indil la nga xam ne moo ci topp, lépp di tegtale amuk suñ borom gi ak man-manam ak sañ-sañam ak kattanam. Sëriñ bi wéy ak ñun ni amal lazi dalla ala al wujudi fa sunuhu al mu'ribu an tawxidi, iz kullu sanaatin dalilatun ala saniaha li kulli man taaqala. Ala tara ba'ratan ala al ba'ir tadulluna wa qadaman ala al masir, kaza samaau qad xawat abraja min fawqi ardin qad xawat afjaja wa abxurun qad ixtawat amwaaja wa ma samaai munzalun sajaaja tadullu kullu zi nabahatin basir xatan ala al baaril bariyatil xadir. Foofu la buntub gëm Yàlla jeexe insha Allah. Sëñ Tuubaa wax ni ginnaaw bu mu waxee ni suñ borom daal fi'lu kulli mumkinin, defuk lépp loo gis mu def ko, wa tarka ak bàyyi ga fii xaqihi ñoo yemoon ci àqi suñ borom. Jaasa dafa dagan ci moom rek mu def ko, bu ko neexee mu def, bu ko neexee mu bàyyi. Fala tashakku, bu leen ko sikki sàkk. Sëriñ bi wéy ni amal lazi ndaal la nga xam ne dal la dana tegtale ala wujudi ci amuk Yàlla gi. Dafa am loo xam ni soo ko gisee dalay tegtal amuk Yàlla gi. Moo tax mun la fa sunuhu ak defaram al mu'ribun aw firin la an tawxidin ci lu jëm ci tawxid. Kon lii nag aw firin la woo xamante ni xeetu firin la woo xam ni des na ko firee tawxid ngir nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala lu am la, te borom kattan la, te borom sañ-sañ la, te it dara rëcc ko am, dara tombewul am, dara jékki-jékkiwul am. Lu am rek moo ko mesuré noonu ba xam ni waxtu wii la war a tàbbi mu tàbbil ko. Noonu la ko bindee moom Yàlla. Rabbul izzati wal jabarut subhanahu alfardu samad huwa al ghaniyul kamal. Sëriñ bi ni la is ngir kullu sanaatin lépp lu ñu defar dalilatun tegtal la ala saaniha ca ko ko defar. Lépp loo gis ñu defar ko tegtal la ca ko ko defar. Ndax boo gisee ab yére ñu ñaw ko ba mu jekk da, loolu lim lay tegtal mooy day tegtal ni kon ab tailleur am na. Soo gisee bâtiment bu ñu defar dafa lay tegtal ni kon maçon am na, hakaza huwa. Soo gisee oto buy daw da ngay tegtal ni kon chauffeur am na, ba mu jeex tàkk. Lépp loo gis rek day tegtale aji defar ja. Moo tax mu ne sëriñ bi na kullu is ngir kullu sanaatin lépp lu ñu defar dalilun dalilatun day tegtal ala saaniha ca ko ko defar, li kulli man taaqala ci képp koo xam ne am na xel. Léegi nag sëriñ bi joxal la ay misaal, mun la ala tara xanaa gisoo baaratan neefaraw giléem alal bair ca giléem ga. Neefaraw giléem boo ko gisee lam la da ngay xam ne kon giléem am na hakaza. Moo tax mu ne Taddulu naa danañu tegtal ni kon gileem am na wa qaddaman akum doxam alal masir ca dox ba. Tànku gileem boo xam ne da koo teg ba teggi ko it, soo ko gisee donte mosoo gis gileem sax da nga xam ne kon gileem am na, ndax lii ab tànkam la. Hakaza huwa. Kaza samaau qad xawat abraja, kaza naka noonu samaau asamaan si qad xawat ëmb na abraja ay yoon, mooy ay biddiw. Waaw, asamaan si am nay biddiw. Min fawqi ardin, ni ko noonu kaw suuf si ñuy dox, qad xawat làq na af jaajan ay mbedd. Ku ne xam na ni suñ borom dafa bind asamaan si def ci ay biddiw, bind suuf si def ci ay mbedd, mbedd yi lu jëm ci ndox, mbedd yi lu jëm ci bay, mbedd yi lu jëm ci ay yoon yuñ mën a jëfandikoo. Kon suuf si mbedd yi di ay dëkkukaay, hakaza huwa, mbedd yi di ay montagne yoo xamante ni kenn mënu faa dëkkee. Yooyu yëpp kon suñ borom def na ko ngir rek loolu la lay tegtal ni kon amuk suñ borom gi subhanahu wa taala. Ba tey mu continuer ni la wa abxurun, naka géej yi, géej xad ixtawat làq na am waajan ay duus, mooy vague yooyu nga xam ne mu ngi dox ci géej gi di dem ak a ñëw, ànd ak ndox mu bari te gudd ca kaw, ànd ak doole ju bari, loolu mooy vague. Wa ma samaa i, naka kaw asamaan si, munzilun day wàcce sa jaajan ay yol. Da ngay gis ni yenn saa yi asamaan si day wàcce ay doxi ndaw, ay doxi taw yoo xam ne day jóge ci asamaan si di wàcce. Bu dul nawet sax, waxuma la nag nawet ci boppam moom. Mu ni taddullu naa dañuy tegtal kullu zi yépp nag, kullun li lépp zi nabahatin, borom gis-gis bu yewu bi di suñ borom, basiir, borom xel mu borom gis-gis bi nga xam ne yemul fenn, qat'an ci lu dog, alal baari ci aji bindeef ja, aji bind ja, albariyati mbindeef yi, alqadir kay borom kattan. Sëñ bi nee na kon loolu lépp daf ñuy tegtal ni suñ borom subhanahu wa taala mooy borom mbir yi, mooy borom gis-gis bu xóot ba, mooy ka nga xam ne mooy dogal xat an ci dog nga xam ne bu ko xasee dogal kenn mënu ci dara. Suñ borom mooy aji bind ji mbindeef yi, suñ borom mooy aji kattan ji, suñ borom mooy aji man-man ji nga xam ni tëliwul dara. Ñu war di xalaat màggam gi, war di xalaat dayoom bi, war di xalaat sañ-sañam bi, war di xalaat ni muy defee ak ni muy dindee te kenn mënu ci dara. Xam ni moom mi borom kattan te borom doole moo ñu fi indil ay yonent ngir ñu war leen topp, indil ñu fi ay mursalin ngir ñu war leen a topp ñu ñuy jàngal, indil ñu fi ay boromi xam-xam ngir ñu war leen a topp, indil ñu fi ay awliya ak ay aqtaab ak ay abdal. Yooyu yëpp suñ borom indil ñu ko fi ngir doomu aadama man cee xame ni suñ borom ku doy waar la. Yemu ci, mu jël ki nga xam ni mooy atit ak raqib boole koog yow ñuy bind jëfi jaam ñi ci bu baaxee ak bu nekkee safaan ba. Yooyu yëpp kon war nañoo xamal ni suñ borom kat ci moom lañ jóge woon te ci moom la ñuy dellu. Te kenn ku ci nekk sa mbokk wàññiku na, nga teg ci bët, nga dox ba ñu rob ko, ñëw ni la rob nañ ko. Boo dee jigéen ñëw nañ ni la rob nañ ko, boo dee góor dox nga ci ba egg ci ñu rob ko wala muy sab xarit. Yooyu yëpp nag kon ñu mat a xam ni dara du fi des. Boo xoolee Firawna nga dégg ko man-manam ak la muy wax ni nguuram la amoon. Waaw, tey déggatoo fenn fu bâtiment ma sa sampe, ak ñeneen ak ñeneen ñu fi jaaroon. Balaam ibnu Baawara, Bersis, ñoo ñëpp ay boromi xam-xam lañ yoo xam ni tey adduna war na leen. Kon loolu dana la tegtal ni daal suñ borom boroomu màgg la te boroomu kawe la, ñu war koy bàyyi xel saa su nekk. Te it ku dund da nga faatu. Ñu bàyyi xel bu baax jikko yi te di ko sàmm bu baax. Nit ñi loo yéene nit na yéene sa bopp, na nga ko yéene doomu aadama. Mbubb moo xool ba xam ne mënoo koo sol, war ngaa xam ne sa moroom mënu koo sol. Mbokk yi, nañuy bàyyante xel suñu kem kartan, nañuy bàyyante xel suñu kem kartan. Doomu aadama sàmmal ci moom àq Yàlla mi ko bind, loolu la Sëñ Tuubaa wax: waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Doomu aadama sàmmal ci moom àq Yàlla mi ko bind. Bul ni fii la jëm, bul ni lii lay dox, bul ni lii lay def. Nit ki la la war ci moom sa digganteeg moom rafetalal sa yéene ci moom, rafetalal sa jëf ci moom, rafetalal say wax ci moom. La ca des digganteem ak suñu borom la. Loo ko mën a laabiire ci jub nga laabiire ko ko. Ka nekk ci safaan bul jortu ni mukk ba yaa koy gën, bés mën naa ñëw mu baax ba gën la. Yow mi nekk ci jubit bul jort ni mukk noonu ngay faatuwaale, bés mën naa ñëw nga bon ba yées, ndax loolu lépp mën a nekk. Kon daal nañuy bàyyi xel rek Suñ borom subhanahu wa taala, tey góorgóorlu saa su nekk te yéenente jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.